8 heures di 8 waxtu mooy doog a jot léegi nii ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ ci ànd ak Soxna Fatima Ba. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Pape Cheikh, di nuyu téléspectateur yi ñuy seetaan yépp. Xibaar yi dañ koy door rek direction de la protection civile mi xamle ne lu toll ci 52 nit ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Ñoom nag dañoo lab te loolee ci weeru août bi rek. Loolee lo yokk lim bi nga xamante ne moom la ñu jàppoon ci at mi ñoom ñoo faatu ci géej gi ñu toll léegi, wala boog ñu ëpp sax 170 doomi aadama. Ñu wax itam ci faatu Charles Alphonse Ndour di doomi Sénégal bi ñu faatoon ca Maroc. Rajo nag dafa sàkku ci nguuru Sénégal mu yónnee ab mission foofee ca Maroc ngir ñu amal fa ab l'enquête, waaye itam fii ci Sénégal ñu def beneen enquête ci wet gi ngir rek xam ci yan anam la moom Charles Alphonse Ndour la ñàkkee bakkanam. Taximan bi tudd Ibrahima Sakho ñu faat ko ca Touba, teg nañ loxo ñetteelu suspect bi. Ñu amal li ni mel di waa brigade gendarmerie bu Touba. Leneen ci xibaar di tabaski bi nga xamante ne mu ngi jub si, benn weer moo ci des, waaye ñu njort ne xar dina manqué ci réew mi. Sàmmkat yi donte sax waxuñu si lu leer, jàpp nañ ni bu amee sax njëg yi day daal di cher lool. Yooye sàmmkat am itam ay jafe-jafe ci seen i liggéey, ndax léeg-léeg dañuy faral di sàcc seen i jur fu ci mel na ca Seras fi ñu nekk. Ñu koy ñaawlu bu baax a baax, di sàkku ñu yokku kaaraange gi. Ñu ànd ceek Macky Tall, Mohamed Dieng.
Weer des balaa tabaski, benn laaj na ci xel yi: xar dana manqué am déet? Ñu doxantu ci ay daral ngir am leeral.
Daaw moom heure bi la ëpp xar moom. Xar yi dañu manqué rek, dafa amu ci àll bi, loolu moo tax. Xam nga ku sañoon da ngay jënd lu yomb jaayee nga am ci dara. Xam nga boo gisee ñu yaana borom xar yi dañuy soxor, soxoruñ de, niñ koy jëndee la.
Bu ñenn ñi yaakaar ne ni jur dana manqué, ñi ci des xam ne nit ñi dañoo yàkkamti.
Ak xar yi dana am, dana am, dana am. Nit ñi dañu wax rek, dañu wax rek. Am na ñu xam ne ñi seen nit ñi, am na ñu xam ne seen xar yi ñu ngi ci àll bi. Fer yi ren moo leen di tere indi seen xar yi. Fu mu nekk ne soo ñëwee fii di jënd ay saaku 4500, 5000, fee saaku ripaas 8000, 9000, fer yi daf lay rey rek.
Ci man sum jim bopp yaakaar na jur yi dana am moom dana am, loolu moom yaakaar naa.
Fii ci foirail bu Sotiba, sàccum njur mooy li sonal borom daral yi, muy li tax jaaykat yi nar a yéex a ñëw.
Amut sécurité, kenn ñemut fi indi karam. Bu indi fi 100 kar, 50 yëpp ñi de lañ ko sàcc. Ñii amuñ kar, amuñ béy, ñu ngi fii. Mun nga siiwar lii rek, ot bu tagaw 10 nit dinañ ko topp jëndo jaayu. Bu doon ku jënd ak ku jaay rek amul benn problème, waaye ñii jënduñ jaayuñ, du Mauritanie du Mali, kenn ñemut fi indi kar.
Da ngay gis ku wàcce coggalam ga booy féete gannaaw, ñu ngi ñoddi par benn, ñu ngi jox ñeneen ñi, wallahi la asim.
Atum ren taw bi yéex te néew loolu, ñàkkum ndox tax ñenn ñi yaakaar ne xar dana manqué. Loolu nag ginnaaw tabaski dong lañ ciy am leeral.
Kuréel bi ëmb étudiant yi nekk ci faculté yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñoom nag taxaw temm ngir rek fitna bañ a amati ca université boobee. Loolu waral ñu taxawal ab mouvement bu ñu duppee Sénégal ñoo ko bokk. Ñu nekk ci mouvement bi, li ñu bëgg moo di soppi xar kanam bi nga xamante ni université amoon na ko ci fan yi ñu génn. Ñu ko taxawal di ñaax nguur gi mu dugal ci loxoom bu baax a baax, di fay étudiant yi seeni bourse ñu mu waree, ba tax na jàmm mën a dellu si foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu ànd ceek Mbacke Amar, Adama Gueye.
Étudiants yi doyal sëkk ci fitna gi ñu daan nemmeeku ci université. Mouvement Sénégal ñoo ko bokk la étudiants yi taxawal ngir wane beneen kanam.
Mouvement bi mu ngi juddoo ci li nga xam ne dañ ko def constat ñëpp, mooy sénégalais bi de manière générale wala étudiant bi bu amee lu ko naqari bu koy manifester day yàq bien public wala àllu jàmbur. Étudiant dara dafa commencé woon yàqu, ñu bëgg woon askan bi wan suñuy parents que ni étudiants yi xam nañu ñoom ëllëg ñoo war a yor dëkk bi, donc ñoom dinañ fexe def seen kéemtalaay kattan ba doon ay royukaay que étudiant jëlaat statut étudiant am au sens noble du terme.
Kuréel gi di sàkku ci gouvernement bi muy teel a fay bourse yi ngir ñu mën a moytu fitna yi.
Song nañu problème université parce que dafa xew, donc ci biir loolu ñun dañoo ñëw jox ay propositions état bi, des propositions de solution yoo xam ne am nañ yaakaar ñun étudiants yi ñoo ko waxtaanandoo que bu ko defee amaana saafara am ci mbir bi ba ilaa yawmi diin. Donc ci loolu ñu gis ni problème bi xam nañ fu mu jugee, muy retard bourse yi ak réforme. Léegi ci retard bourse yi, état na fexe di bay bourse yi à temps, fayandoo étudiants yépp ñu teel jot seen bourse, bu ko defee problème du am.
Collectif bi bëgg ñu teg condition yu leer ngir ñu mën a dekkal amical yi leen di teewal.
Dafa am point yoo xam ne ci réforme bi Dafa intéressé étudiants yi directement. Donc ci kaw loolu, étudiants yi dañoo war a boole ci waxtaan bi, mais dañoo gis ne amuñu amical, ñàkk amical moo ñu ko yóbbee. Ñu ñaan état bi aussi mu fexe andiwaat amical yi, amical yi doon suñu intermédiaire ñun ak état. Bu ko defee ñun lépp lu ñu war a wax wala ñu koy ñaxtu, jox ko suñu amical, ñu toog ak ñoom ñu waxtaan, et que lu amical bi def ñun dañ koy nangu, parce que ñun ñoo leen yónni, ñoo leen jox suñu baat, ñoo leen jox suñu yaakaar, suñu confiance.
Kuréel gi bëgg a xeex ngir indiwaat jikko yu rafet yewoon lu weesu sax université bi, ñu ngi ko taxawal ci weeru juin bi ñu génn.
Thierno Mountaga Tall di xalif ci Thierno Madani Tall di xalif ci Thierno Mountaga Tall, moom nag mi ngi sàkku ci sénégalais yi ñu gën a farlu ci cet ngir rek moytu jàngoro gi di Ebola di lëmbee jamono yi Afrique. Sénégal itam ñu gis ne benn doomu Guinée indi na ko fii, muy farlu ci sénégalais yi ñu gën a góorgóorlu, gën a bàyyi xel ci li ñuy def, rawatina ci wàllu cet gi ba mën a mucc ci boobee jàngoro. Ay kàddoom dañ koy teewlu ci micro Aminata Mbare Sow, Yaaya Diallo.
Mi ñaagono aduna o, mi ñaagono Afrique, mi ñaagono Sénégal, affaire Ebola, Yàlla dandu en e bone mum.
Ñu ñaan Yàlla, ñaanal Sénégal, ñaanal Afrique, feebar boobu ñu tuddee Ebola, Yàlla na Yàlla musal Sénégal.
Yàlla dandu en hen.
Yàlla ñu Yàlla musal ci moom.
Ha joni en dañani Sénégal naajo biyaɗo ene wondi hen taw.
Ba tey jotuguñu am sénégalais bi nga xam ne fii la dëkk ànd nag.
Kono won neɗɗo biyaɗo ne wondi hen.
Am na nit nag ku jóge feneen ñëw ñu ne mu ngi ànd ak feebar bi.
Enne kadi en ballodira e muɗum, ɗum gasa e muɗum.
Ñu ngi di dimbalante moom ba Yàlla defal ko tawfiq.
Yàlla wallu ɗum gasa e makko.
Yàlla na ko Yàlla dimbale feebar bi jeex ci moom.
Wasa yettade ko heddi.
Mu bañ a àgg ci kenn.
Ɓe tinno e laaɓal he.
Ñuy góorgóorlu ci cet mi.
Ɓe tinno e cellal ngal.
Ñuy góorgóorlu ci wérgu yaram.
Yo Allah wallu en hen.
Yàlla ñu Yàlla dimbale ci yooyu.
Moom Thierno Madani Tall mi ngi yëkkati yooyu kàddu ginnaaw bi ko groupe Futurs Médias 7C ci seen anniversaire bi di 12eel bi ñu indi leen nag ay natt, dem itam ca Empire des enfants. Groupe Futurs Médias mi ngi woon itam ca paroisse Saint-Joseph bu Médina, ñoom ñëpp indi leen ay ndimbal, loole yëpp aju ci 12eelu anniversaire groupe bi. Aminata Mbare Sow, Yaya Diallo.
Empire des enfants la ñu njëkkee seen visite. Délégation bu groupe Futurs Médias daal di dem foofule may ñi fa nekk dundu ak tamit ay produits yu ci mel ni eau de javel ak yeneen.
Yàgg ngeen ko def, yàggati ko def, ñëw jàppale xale yi wala ñëw assister ci benn manifestation bu ñuy defal xale yi. Donc ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm, ba pare di leen souhaiter joyeux anniversaire.
Am nañu responsabilité même individuelle consistant ku ci nekk ci ñun que tu renvoies l'ascenseur, rawatina bu la Yàlla maye as tuuti.
Leneen li bokkoon ci visite bi ñuy amal mooy këru diine yi fii ci paroisse Saint-Joseph de la Médina tamit ñu def fa li ni mel. Li lépp nag di dugg ci anniversaire u 12 at yi nga xam ni groupe Futurs Médias daal di koy am.
Jëf ji ngeen jëf daal di koy jagleel Caritas, lu ñu rafetlu la, ndax ñun waa Caritas sax mun nañ ne daanaka suñu doole taxu koo bari. Fi ñuy jëlee suñu koppar moom mooy ci ay ket ak ay don.
De nombreuses sollicitudes.
Fàttewuñu jàkk ji ci cëriñ ca biir Médina ak kër xalifa général famille omarienne. Fii nag ay satala ak i basangu julleekaay lañ fi maye.
Lii ngeen def, directeur, juumu leen, waaye incha Allahu taala Yàlla dina leen jàppale.
Liggey fodde milliard.
Am nañu njort bu rafet Futurs Médias dina liggéey ci àdduna gi li nga xam ne ëpp na ay milliards milliards, ku dundoon ay milliards milliards tamit du ko liggéey.
Golle maɓɓe noon so tawi ene qimde.
Mu ne seeni jëf bu fekkee ñu ngi koy xayma.
Min kam mbiyatmi ko woni 100%.
Mu ne nekk na 100%.
Ñëpp nag kontaan loolu ci jëf ji nga xam ni waa groupe Futurs Médias ñu ngi koy def fii ci Sénégal. Ñu leen di ñaanal ñuy am ndam saa su ne.
Aminata Mbare Sow ñu koy jaajëfal. Assainir Sénégal, waaye itam xoolaat ñi nga anam mi nga xamante ne noonu la nit ñi di dundee fii ngir mu gën a mucc ayib, utal ndaw ñi itam ay xëy. Loole mooy mbébétu coordination de gestion des déchets solides, mu nekk ab projet boo xamante ne day tax yooyu déchets ñu di ko liggéeyaat mu mën a jëriñ réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bi di Ibrahima Diagne, moom nag mi ngi sàkku ci sénégalais yépp ñu dugal ci seen loxo ngir mu mën a njëriñ réew mi. Ñu ànd ceeg Ndeye Mbose Si, Youssou Baro.
Cet gi ci Sénégal, ñi nekk ci unité nationale de coordination de gestion des déchets solides ñu ngi ko doon waxtaanee ci seen ndaje ak taskatu xibaar yi. Ñi nee nañu mbalit mi jéggi na dayoo.
Ngi Sénégal quand même situation bu mu nekk doy na waar si wàllu mbalit. Foo dem Sénégal, dëkk boo dem, mbalit moo lay teertu, mbalit moo lay gunge, te soo ñëwee si biir dëkk tam mbalit nga fay fekk. Dëkk boo xam ni setul, ay touristes duñ fa ñëw.
Mu am aussi incidence aussi si yeneen domaine jëm agriculture, parce que foo xam ne tamit mbalit moo fa nekk, souvent mbalit da ngay dem ba jël terre yoo xam ne c'était prédisposé pour l'agriculture.
Coordonnateur UGD bi moom nee na seen programme bi day yokk xëy mi.
Déchetterie boo jël mën na liggéeyal 20 nit, mën nañ si liggéey boo xam ne dañ mën a def pré-collecte. Suñu pré-collecté, ñu sotti fa mbalit bi, suñu sottee mbalit ñu trier, suñu trier récupérer li valeur, suñu ko récupérer ñu jaay ko, am si kii, am si xaalis, mën a fay ko aussi si pré-collecte. Donc dañ am benn économie locale buy développer à partir des déchetteries, donc muy permettre quand même de distribuer la richesse au niveau même local à la base.
Te it nee na ni ñuy defaraate mbalit mi dina yokk koom réew mi.
Mbalit bi rek uniquement li ñu si def muy valorisation matière kese nañuy def, mooy dañuy jël mbalit bi, trier ko, récupérer ko, jaayaat ko. Si loolu rek aujourd'hui chiffre d'affaires bi si am ëpp na 12 ba 13 milliards. Donc soo jëlee Mbëbës rek, décharge de Mbëbës li fay génn par année si xaalis koppar rek mat na 4 milliards si entre li récupérateur di jël jaayaat ko.
Seetal réew mi war naa yitteel képp kuy doomi Sénégal, teg ci na ñëpp jàpp ci ni ñuy defaraate mbalit mi ak bërëb yu ñu koy sotti.
Mamadou Pouye di kenn ci ñi ñu teg loxo ci dossier bu Karim Wade, moom nag ay avocat am daal dinañ sàkku ñu jox ko bàyyi néganiku. Loolee ginnaaw bi ñu gisee ni yeneen i complice yépp bàyyi nañ leen ñu ñibbi seeni kër, maanaam ñu am liberté provisoire. Bëgg nañ itam bu procès bi dooraatee ñu indi ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Ndiaye jiite woon fii ADS, waaye itam Pierre Agboba. Dañ ci teewlu maître Boubacar Cissé, avocat de la défense, ay kàddoom ki ko taataan di Adiatala Younous Diatta.
Ñu ngi ko téye depuis 16 mois ci ay affaires yoo xam ne taxawul. Donc moom ni ñu koy toppa, ñu ne moom dafa dimbale Karim Wade pour que Karim Wade enrichir illicitement. Or ci biir dossier bi amul benn élément buy wone ne que moom dimbale na Karim Wade pour mu enrichir. Donc ça fait pratiquement 16 weer ñu ngi ko téye kaso. Mais mën nañ ko bàyyi mu ñibbi, mën nañ ko bàyyi au moins mu ñibbi. Donc loolu moo tax ñu demande liberté provisoire. Léegi nag demande bi ñun plaidé nañ ko. Donc cour bi nee na lundi dina joxe verdict am. Léegi nag am nañ ci yaakaar, mais c'est-à-dire xam nga fii moom cour bi ñoom demande boo dugal ñu rejeté ko. Ñu ngi ko.
Procès bu Karim Wade boobu nag daal dinañ ko dàq ba le lundi 8 fan ci weeru septembre atum 2014 bi. Tàggat yaram, gaynde yu Sénégal qualifié nañ ci huitième de finale Coupe du monde basket bi am ca Espagne. Gaynde yi donte sax démb dañoo lajj ci kanamu Argentine, teewuñu daal dinañ bokk ci ñuy dem ca huitième de finale coupe du monde bu basket boobee. Gaynde yi dese na leen sax benn match de poule ñu war a janook Philippines. Ñu wax ci football ak CAN ak éliminatoire CAN 2015 bi am diggante Sénégal ak Égypte nag, match bi jàpp nañ ko 5 fan ci weeru septembre bi. Gaynde yi nag démb ñu nga woon ca stade Léopold Sédar Senghor doon tàggatu. Sénégalais yi ñëw ak doole ngir rek fekkee si boobee entraînement, waaye itam gunge gaynde yi ngir rek ñu mën a dóor Égypte ëllëg ci àjjuma ji. Ñu ànd ceek compte rendu Cheikh Sadibou Diarra, Nafissatou Silla, Modou Diop.
Gaynde yi gisaat nañu ambiance ci seen entraînement bu njëkk ci stade Léopold Sédar Senghor gannaaw lu ëpp at. Supporters yu bari bëgguñu ko woon uute seen teewaay nag di lu ñuy xaar ci aljuma bi.
Tey ñëw ci entraînement, ñu gis ñoom ñëpp ñu taxaw, stade bi daanaka xaw a fees. Loolu lu baax la, lu rafet la, lu neex ci xol la. Ma xam ne aussi joueurs yi danañ gis ni seen supporters yi ñu amoon démb ak barka démb ñu ngi seen ginnaaw ba tey. Loolu lu am solo la. Tey jàpp naa ni loolu lu yokk motivation bi la, lu yokk seen cawarte bokk aussi mbir mi ci terrain bi la. Xam ni am na ñu bëri tey ci ñoom la yaakaar. Bu la yaakaaree nag nga war a wuyu, tooyal sa maillot, ñefe, parce que Yàlla nag mooy maye ndam, mais au moins nga def li la war, parce que 12 millions de Sénégalais ñu ngi leen di yaakaar. Loolu la ñu war a mën a lire fii. Kontaan ci mobilisation, regretté rek li xew ci bunt bi bu ñuy dugg, waaye jàpp ni bu ñu defee nii Sénégal ñu ñëpp ñu mànkoo, ñu nekk benn, ñëpp bëgg am benn bëgg-bëgg, Yàlla dañu may ndam bu soobee Yàlla.
Taxawaay public bi namoon gaynde yi, Ablaye Sow jàpp ni warul tiital gone Giresse yi yiy tàggatu bu baax ci kanamu camp yi.
Suñu joueurs yi tàmm nañu jouer ci public yu mag, joueurs yi am expérience nañ seen championnat yu mag li ñuy football. Kon nag lu war a ab yokk la, mais nag football itam public ci la bokk, loolu ala kulli alin. Mais nañ jàpp ni aussi équipe bi mu Dugal ci première minute yi ou bien ci dernière minute yi, public bi moo war a jàpp mu nekk un 12e joueur. Mais bu fekkee ne dañuy ànd ak ci rythme bi, parfois ñu yox yoxi, yooyu itam baaxul. Mais jàpp ni daal li ñu ma gis ni tey avant goût la ci lii xew vendredi. Ñuy ñaan Yàlla rek nu ñu juboo, ñëpp ànd nekk benn ci mbir mi, Yàlla may ñu ci ndam, muy ndamu Sénégal.
Jongante aljuma bi nag mooy nekk bu njëkk ci stade Léopold Sédar Senghor ginnaaw octobre 2012. Public bi namoon ko loolu, loolu waral Sénégal Égypte nekk lu am solo ci gaynde yi ak 12e gaynde bi ci seen ànd.
Cheikh Sadibou Diarra, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cheikh, xanaa rek di fàttali ne match bi suba la ci àjjuma ji diggante Sénégal ak Égypte.
Incha Allah, merci beaucoup. Yow fan nga dëkk ci Dakar?
Man.
Ok, ban unité?
7.
Ok, merci. Tu peux passer par là-bas. Bonne journée. Fatima, jërëjëf. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci Télévision Futurs Médias. Pareeguñu, ndax bu ñu demee ba 10 heures di ngeen am journal bi en français ak Léa Soukeyna Ndiaye.